Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne day musal nit ki ci pexey noonam ak pexey ñi ko iñaane. Secret bu nga xam ne day musal nit ki ci pexe yi nga xam ne ay noonam dañ ko koy lalal, dañ koy lalal ay pexe wala ñi ko iñaane. Mbokk yi, iñaan lu doy waar la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñu koy moytuloo, di ñu ko dawloo, di ñu conscientiser ci danger bi ci nekk, ba tax mu ne alxasadu yakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxatoob. Xam nga jëf lu baax yomb na, waaye denc ko, sàmm ko ba fayeeku ko, looloo jafe. Bari na kuy jëf lu baax te du ko fayeeku, bari na. Waaw mbokk yi, léeg-léeg nga gis mbër muy bëre ca làmb ja, ñu ne la fay nañ ko cachet wu 100 millions wala 50 millions wala 70 millions, te buñ demee ba ca cëppaa ndaw la du jot som bi yépp. Ndax lan? Mën na faa def lu luwaa bi aaye ba ñu dagg ko amande, ba ñu alamaan ko, am lu ñu dagg ci cachet. Loolu lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, lu baax li ñuy jëf léeg-léeg mën nañ cee dugal ay safaan yu tax Yàlla dagg suñu cachet. Loola nag da cee bokk iñaan. Waaw, iñaan. Iñaan nag li ci gën a doy waar mooy su fekkee nit ki da cee jéggi dayo ba muy yóbbee ko ci muy jéem a def ay pexe yu muy yàqale ka mu iñaane. Ndax iñaan dëgg-dëgg mbokk yi mooy su nit ki iñaanee jëmm du ko yéene dara lu baax. Waaw, du ko yéene ak wér gu yaram, du ko yéene taar, du ko yéene kàttan, du ko yéene alal, du ko yéene xam-xam, du ko yéene daraja. Waaw, saa yu iñaanee nit rek, lépp lu mu gis mu am ko ci alal wala wér gu yaram wala taar wala réussite wala succès, day bëgg sax mu ñàkk ko nag. S'il le faut sax muy def ay pexe, ay pexe yum ko gàllankoore. Iñaana bon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alxasadu yakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxatab. Nee na ay iñaana bon, iñaana bon ta mën a yàq jëf yu baax, day gàllankoor nit ki ba lu baax li muy jëf du ko fayeeku. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, noo ñu mën a misaale danger wala musiba bi nekk ci iñaan? Mu ne su ngeen bëggee xam musiba bi nekk ci iñaan ak ni mën a yàq jëf yu baax, xool leen ko ci safara ak matt. Matt lu mu rëy rëy ak lu mu diis diis, boo ko dugalee ci safara rek di xam bu tëw a bàyyi, bu yàggee mu soppali ko këriñ wala dóom. Noonu safara di def matt nag di ko soppali këriñ wala dóom, noonu la iñaan di yàqe, di naax saayal jëf yu baax yi nit kiy jëf. Nit ki julli, woor, jàng alxuraan, lu ne mu def ko, waaye iñaan tax na du fayeeku yu baax yooyu muy def. Loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi, lu jar a bàyyi xel la. Kon iñaan itam mbokk yi lu am la. Iñaan muy jalousie wala envie lu am la, ndax su amutoon Yàlla du ko wax ci alquran. Yàlla moo ne wa min charri xaasidin ida xasad, ida xasad. Looloo tax tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ki secret bu nga xam ne bu nit ki bëggee mucc ci pexe yi ko ay noonam di nasal, rawatina ñi ko iñaane, bu jëfandikoo secret boobu rek xolam dina sedd ci kàttanu Yàlla. Waaw mbokk yi, secret bi tey moom compliqué wul, jafewul, ndax lu gàtt la, lu gàtt la.
Damay njëkk a leeral baat bi wala baat yi, soog a leeral nuñ koy jëfandikoo. Baat yi mooy xasbiyallahul xasib, xasbiyallahul xasib. Ma wax ko par benn baat: xasbiyallahul xasib, xasbiyallahul xasib. Noonu dong la toll. Waaye nag soo ko bëggee jëfandikoo, danga koy liggéey ci diirub 7 fan, muy pendant 7 jours, ci diirub 7 fan yoo xam ne danga koy commencé ci bésu alxamis, muy jouru jeudi, mu jeex ci bésu àllarba, muy jouru mercredi. Waaw, léegi noo koy jëfandikoo ci 7 fan yi? Moom xasbiyallahul xasib daal, boo ko bëggee jëfandikoo ci 7 fan yi, nga xam ne da ngay commencé alxamis mu jeex àllarba, muy jeudi ngay commencé mu jeex mercredi, benn bis bu ne da nga koy jàng 77 yoon, muy 77 fois ci suba gi, jàngaat ko 77 fois ci ngoon gi. 77 yoon ci suba gi, 77 yoon ci ngoon gi, muy 77 fois matin, 77 fois soir. Waaw, xasbiyallahul xasib. Nga xam ne danga koy liggéey, danga koy jëfandikoo alxamis ak àjjuma ak samedi ak dimanche ak lundi, mardi, mercredi, mu jeex. 7 fan yooyu nag, benn bis bu ci nekk, benn bis bu ci nekk di nga wax xasbiyallahul xasib 77 yoon, muy 77 fois ci suba gi, waxaat xasbiyallahul xasib 70 yoon, muy 77 fois ci ngoon gi, ba 7 fan yi mat. Waaw, incha allahu rabbi day lii ku koy jëfandikoo nii ma ko waxee, laa ilaha illallah, ku la mën a noonooti wala mu iñaane la ak kum mën a doon ak pexe yum mën a lal ngir yàqal la, moo xam ci wax la wala jëf la wala lu mën a doon daal, pexe mu mën a jëfandikoo ngir yàqal la, day sonn rek, waaye du man ci yow dara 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 dara. Lu jegewul ci Yàlla kay du man ci yow dara. Yow kay noon du la mën a yàqalati, ku la iñaane itam keñaan ga day nekk ci xolam rek, waaye lu mu mën a def wala mu wax ko wala mu nas ko ci pexe ngir yàqal la itam, ab coonaama cay jeex, day dépenser énergie wam rek, waaye du la mën a yàqal. Mbokk yi, xasbiyallahul xasib, ñu jàpp ko bu baax. Waaw, bis bu set danga koy wax 77 yoon, muy 77 fois ci suba gi, waxaat ko 77 fois ci ngoon gi, ba mu mat 7 fan. Te itam alxamis nga koy commencé, muy jour jeudi, mu jeex itam mercredi. Mbokk yi, defe naa ne war naa leer. Bu ma juumul, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.